Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk, dikkaat nañu ak yow fii ci chaîne Al Ikhlas TV, niñ koy defee ci saasu ne, ci cours yoo xam ne dañ ko tuddee durusun an bu'din majaanan, di cours en distance gratuite. Tey suñ mbind ak yow tey dafay jëm ci tafsirul Quraanul Karim. Ñu ngi war a tafsir saar wi di suratu Taariq, di saar woo xam ne mu ngi wàcc Makkatal Mukarrama. Auzu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi, maa ngi tàmbale ci turu Yàlla, arrahmaani, Yàlla buy yërëm jaam yépp ci àddina, arrahiimi, Yàlla buy yërëm ñu ko gëm àllaaxira. Wassamaa'i, Yàllaa ngi giñ, Yàllaa ngi waat ci asamaan. Wa taariqi, Yàllaa ngi giñ ci biddéew bu nekk ci kaw asamaan, tuddee ko at taariq. Wa maa adraaka, ana lan moo lay xamal, ma taariqu, lan mooy biddéew boobu? Mu daadi ko firi, mu ne an najmu, biddéew la boo xam ne athaaqibu, bu leer nañ la. In kullu nafsin, bakken bu ne, lamma alayha, nekk na ca moom malaaka goo xam ne xaafidun, mooy wattu di garde ay jëfam ngir ëllëg ñu mën koo xisaab ci kanamu Yàlla. Fal yanzur insaanu, na doom aadama xool, mimma xuliqa, ci lan laa ko bindee. Xuliqa, bindi naa ko, mimma in, ci ndox boo xam ne daafiqin, dafay génne ak doole. Yaxruju, mu ngi génne, min bayni sulbi, ci ginnaaw ku góor, wattaraibu, ak dënn ku jigéen. Innahu, la wurtu wóor ne day, ala rajiihi, delluwaat kooku dëkkil ko ëllëg yowmal qiyaam, la qaadirun, waat naa ne ku am kàttan la pour def loola, moom Yàlla subhanahu wa taala. Yowma, bés, tublaa, dañuy feeñal, assarairu, mbóot yi, secret yi. Fa maa lahu, déet moom waa jooju nga xam ne day mu ngi sikk sàkke ndax dina dëkkiwaat wala du dëkk. Fa maa lahu, déet kooku day, min quwwatin, du am benn doole ci kanamu Yàlla man koo défendre ci mbugal Yàlla, wala naasirun, du am kenn ku ko mën a dimbale ci kanam Borom bi subhanahu wa taala bu ko naree duma mbugal ko. Wa samaa'i, Yàllaa ngi waat ci asamaan, zaatu raj'i, buy taw di tawaat di baamu ay tawam. Wal ard, Yàllaa ngi giñ ci suuf si, zaati sad'i, ba nga xam ne mooy génne ay gàncax saa su ne. Innahu, la wurtu wóor day moom di Alquran, la qawlun, waat naa ne kàddu la goo xam ne faslun, dafay séparer diggante dëgg ak neen. Wa maa huwa, déet moom di Alquran, bil hazli, du waxu caaxaan, du waxu mbuusur, du waxu woy. Innahum, naka yéefari day ñoom day nekk nañu, yakiiduuna, di fexe, kaydan, ab pexe ngir fay leeru lislaam. Wa akiidu, man Yàlla di fexe, kaydan, ab pexe boo xam ne ngir lislaam tasaaroo fu nekk ci àdduna bi. Fa mahhilil kaafiriina, na nga négg ni meyal yéefari ab diir, amhilhum ruwaydan, may leen ab diir, man Borom bi subhaanahu wa taala ma téye leen. Kon mbokk, saar waa ngi noonu, di suratu Taariq, di saar woo xam ne Yàlla subhaanahu wa taala mu ngi ciy wax ay mbir yu yéeme yu doy waar. Di ñaan Borom bi Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ak topp. Hada billahi tawfiq, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala habibina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.